Up high, you spread my wings and fly me to the sky. I feel so.
Tay moom war naa mën a yore iPhone bu baax nekk ci.
Mareetu moom toog ak yow neexuma. Yow moom da ngay toog si sa téléphone.
Salut.
Yow téléphone li nga mel si téléphone dafa ñaaw. Ah.
Tay moom iPhone laay wër, iPhone.
Tey de sa tante dafa tukki tey. Daa dem kër yaayam. Abdou moom day war rek.
Ab nekkee fi lu dul wër. Paa kaay ñu si nabu.
Eh, lii rafet na de. Mareetu.
Sa papa daa rafet sax.
Man nag téléphone day nelaw dof loo.
Xaaral ma dugal ko statut léegi, bientôt, vite fait si bien fait, doo xool.
Te nga bàyyi ngay wax yooyu.
Non, temps yi bàyyi ma lay dugal statut. Xale yi xam ne am
Mareetu saa yoo ko gisee moom mu ngi kebetu, mu ngi waxtu, mu ngi si téléphone bi.
Na looloo yore réew.
Téléphone sax ni nga ko xamee nii man moo ma jaaxal.
Na ngeen defa def.
Ngi fii.
Oh là là.
Information de.
Lan ci? Loolu yow.
Xam naa ne iPhone nga yore de.
Abdou, da nga am téléphone bu bees yow.
Bu bees eh, xoolal Defal ni, defal ni.
Ko rang.
Eh, kii bàyyil kii.
Eh, amul lii, Amul dara.
Abdou yow.
Lii amul aale.
Abdou yow da nga maa jaaxal sax, yow liggéeyoo. Xëyoo gontoo nga yor téléphone bu bees, yow foo jëlee téléphone?
Loo ci Xamul téléphone bi 80 000 lay jar.
Papa, liggéey amatul, ñun dañuy business.
Katar lan?
80 de plus.
Abdou yow yëg nga ne yow fondement ngay doxantoo.
Waaye yow man lijjantiwuma loolu de.
Foo jëlee téléphone bi?
Ah papa, business la, ñun dañuy business. Liggéey amatul Sénégal, da ngay business.
Abdou de yow boo yoree téléphone bi dina ma jaaxal lool lool lool. Abdou bëggoo liggéey.
Def dara am dara.
Abdou ñemoo coono. Abdou doo def dara.
Waaw, man bu ma ñëwee ci kër gi da nga may sonal quoi. Man xoolal foofu ma génnaat ci mbedd bi dem taxawal. Xoolal boy.
Mareetu yow sa bos bi dalaa doyul.
Papa, xaaral ma génnaat ci mbedd mi quoi, parce que yéen ñi toog ak yéen erreur la quoi.
Waaw, dof dof doolu si mbedd bi ba ñu jël ko nag.
Loolu am problème.
Moom dof la, day génn si mbedd bi. Téléphone bi daanu.
Waaye papa yaa nekk di ne yaa bàyyi Abdou lu mu nekkee nga nekk di ko favoriser.
Ah.
Xoolal téléphone ma yore rek, mën noo maa jëndal iPhone, bugguma sax. Xaaral ma jóg dellu ci biir, man iPhone laa bëgg.
Man jëndalu ma la iPhone, foonu ma la iPhone. Man yoruma sax Motorola nga may wax waxu iPhone. Yow da nga yabaate sax. Ah Abdou fu mu jëlee téléphone man daf maa jaaxal sax. Man lenn rek moo ma jaaxal si Abdou. Abdou dof la, génn na mbedd bi. Waaw, baax na.
My wings and fly me to the sky. I feel so alive. It's like
Temps yi moom doxul quoi. Waaw, affaire dafa wow koŋ koŋ koŋ, dafa mel ni gars yi dañu naan sama yoon bi sax. I waay, tey moom nar naa ci dal. Eh, taxawal nga lan?
Papa, loo bëgg yow?
Eh, kaay.
Naka mën a gaañ lépp jaama. Comme dama la dama la dama la comme dama la. Uy,
Su ma la waxee taxawal doo taxaw yow.
Non, baal ma.
Eh, noppil.
Wuy sama ndey.
Xam nga man ay wax daf may énervé.
Oh yay.
Eh, da nga ma xàmmee yow?
Non, xamee ma la, xamee ma.
Xamoo ma, xamuma la.
Non, xaw ma la sax, wóor na Yàlla, wóor na Yàlla.
Est-ce que yaa ngi
Grand. Non, billaay xaw ma la. Barke Yàlla xaw ma la, grand.
Eh, yoxal.
Ay mais grand, sama iPhone nga.
Eh, joxal. Eh, joxal yow. Xamoo ma, xamuma la, yaa ngi dégg. Yow bu ñu tasee rek ma lab say fan yow.
Waaw, ma ne Abdou da ngaa bu jee si mbagay de, bàyyi si mbaggat yi bu ñu kii weree di toppandoo ah.
Papa, mën nga maa may jàmm yow.
Abdou la la.
Papa, xool sama loxo bi.
Abdou moo rakkaaju. Abdou da ngaa gaañu di.
Papa, ñu xaw ma rey nga am ndax dama gaañ.
Kon moo la xaw a rey?
Waaye benn agresseur laa daje ci naaj bu tàng bi, gars yi war a dem liggéey, dem liggéey.
La ilaha illallah.
Ah yow.
Ah Mareetu, Mareetu ñoo ko gisandoo.
Yàlla tey billaahi boobu. Yow da ngay de barki Yàlla tey boo ma jegee léegi ma lekk la yow. Xam billaahi kii moom moo léegi ma def ko sumb.
Al ma sa téléphone bi ah.
Waaye ñu jël sama téléphone bi nga amal la. Billaahi papa, léegi ma noq ko.
Kan ngay noo ko?
Maritu billaahi bu ko compté léegi ma noq ko.
Abdou.
Na ko di reetaan.
Yow yaa ma doon kekk too sànq.
Man na ko di reetaan la.
Mareetu reeral, Mareetu de nee ah.